Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cey Ndiaye.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féet ginnaaw leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal saa su ne comme ni leen ko daan defalee, nee na leen fépp actualité làmb nekk dañ fay dugg waxtaanee ko. Waaye yaakaar naa tey Badou kii ñu dalal kenn doot ko présenté, mooy kan? Alaaji Sa Touba. Gars yi nag xam ko bu baax a baax ci làmb ji, mais muy yëngu ci leneen loo xamante ni du làmb, ndax yaakaar naa Alaaji Sa Touba moom ku ko xam, xam ko ci ñaan, xam ko ci li nga xamante ni mooy yëfi murit, di taalibe Serigne Saliou. Moom lan dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom. Yaakaar naa nag démb ku ñëw arène nationale gis nga ko, yaakaar naa ne indi na trois mbër, Yàlla defal ñoom ñett ñëpp sunu borom may leen ndam. Yaakaar naa moo indi démb Bébé Reug Reug, indi ki nga xamante ni mooy Sey Jàmbaar, indi ki nga xamante ni mooy Zarko mi doon jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré. Ñu koy félicité bu baax a baax moom Alaaji Sa Touba. Yaakaar naa ren am na 96 combats, 92 victoire su ma juumul. Macha Allah, duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoon, dugg ak moom ci waxtaan bi. Alaaji Sa Touba, nuyu nañ la, ziar la.
Gannaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, ñu ngi ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di jiital ci ziar bi sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem kilifa diine ku nekk ci réew mi, mboolem xalifa généraux, di ñaan ci réew mi jàmm, barke Seydina Muhammad.
Alaaji, fii ñu njëkkee yow mooy lambu démb ji, Zarko Diène Kaïré. Lamb ji bëri woon coow lool lool lool. Démb nan nga dundee làmb ji ak ni làmb ji demee?
Waaw, sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, dama ànd ak mbër bu neex a jàppale, muy Zarko, muy ku dégg ndigal, ku ma respecté nag, ku ma jox sama cër. Wallahi lazim, li ñu boole sax du ay affaire de làmb ak yooyu, ba dara du dara la ñu bokkoon nekk fii Rock Énergie. Ba pare muy dund Baay Faal bi, di taal otom di ñëw ba sama kër Touba. Combat bi doonoon combat bu metti lool ci moom, mu wéetoon ci trop nag, mais gaynde la. Suñ waxtaanee rek, saa ñu waxee rek, mu ne ko Zar, maa mu ne ko yow Baay Faal nga, waroo toog sax di am yooyu xalaat, barke Serigne Saliou. Mu ne ma gaynde, maa mu ne ma yow defal li nga war a def rek, li nga bëgg dinaa leen ko defal. Te lam ma wax noonu loolu la appliqué. Yàlla suturaal ko ci ba may ko ndam. Ñu koy ñaanal Yàlla ndam li jikko lool, wax dëgg Yàlla. Parce que su ma juum, open press bi, jour open press am bi, dama ko dañuy déggante téléphone, mu woo ma, ma ne ko defal lii ak lii ak lii ak lii, saraxeel lii ak lii ak lii, boo jógee ci open press ba nga woo ma, ma wax la. Yàlla dogal mu jógee ci open press bi woo ma, ma ne ko gaynde, mu ne ma ne ko sa adversaire ñëw tee ndam li, ndam li mu ngi seeni loxo, waaye lii ak lii suñ ko defee da nga jël ndam li te duñ ko xam. Mu ne ma ah, mu ne ko waaw. Ñu def lañ war a def, ma waar ko téléphone ci veille combat bi, ñu suba la combat bi. Mu ne ko Zar, mu ne ko boo tëddee nelawal, la mujj dëpp na, mi ngi ci suñuy loxo fi mu toll nii te duñu rëcc. Mu daal di ree, daal di ñaan Yàlla na Yàlla xeeb doole. Gaynde, loolu foogoon naa ko. Ma ne ko waa, noonu rek lay demee bu soobee Yàlla, mais yow toogal sa ruq rek. Tey li nga may dimbalee, mun naa ma ne ko nga fonkal ma tegtale làmb ji, ndax làmb tegtal la ak ay sarax. Yàlla suturaal ko ci niñ ko waxee lépp mu def ko.
Ma dugg si ci stade bi, mu am oyof bu mat bu toll ne seen ma daw sukk ñaari bëti omam, jox ma boppam. Ma ñaanal ko Yàlla mi nga xam ne ku may nga am, Yàlla suturaal ko ci, may ko ci ndam ci barke mboolem ku mës a liggéeyal suñu borom. Moom laa tëfli ci boppam bi, Yàlla suturaal ko, may ko ndam. Ñu santewaat ko Yàlla bu baax. Muy jàmbaar nag, di gaynde. Image yi nit ñi gis nañ ko. Bi muy tàqale koog man, dama ne ko: "Barke Serigne Saliou, bul xalaat dara, jàmm rek." Mu ne ma: "Barke Serigne Touba, dama la koy indil." Xam loolu dafa rëy te indil na ma ko. Kon sant Yàlla, lépp Yàlla la nag, lu waaye def mu sotti, Yàlla la neex. Sant nañ ko Yàlla sama borom bi bu baax a baax a baax.
Sa Touba yàgg na jëflanteeg Zarko wala bii mooy première fois bi Zarko di bëre mu ñaanal ko?
Zarko bi mu ñibbisee ba léegi, combat am yëpp dañu jëflante: combat am ak Mbaye Guèye gi, combat am ak Baye Mandione, combat am ak Ada Fass ak combat am bi yëpp. Depuis bi mu ñëwee ba léegi, combat bu mu bëree rek jëflante nañ ci maanaam moom, te Yàlla yëpp mu ngi koy suturaal ci yëpp. Ñuy sant Yàlla bu baax, ñuy sant bu baax.
Mais combat bi bëri woon coow lool ci digganteem ak Diène, mu doon dajeeg doomu mbër. Sa Touba daawul toog ba mu yàgg mu ne combat bi metti na ci ñun lool.
Non, dama yërëmoon Zarko parce que dafa metti ci moom. Zarko dafa ñàkkoon ay jàppale ci combat bi, ay nit yi boppam rek la doon gis. Autorités yi ko waroon a jàppale peut-être jàppale wuñ ko, mu wéet ci lool nag, affaire yi metti woon ci moom. Mais muy gaynde nag, mooy li ma la wax rek, bañkat la. Wallaahi la asim, Zarko bañkat la, man xam naa ci dara.
Beneen camp bi, ay adversaire bi mu doon bëreel démb, contacté woon nañ Sa Touba pour mu liggéeyal leen ci combat bi wala?
Non, wax dëgg Yàlla, mosuñ ma contacter pour ma liggéeyal leen ci combat bi, parce que itam maa ngi leen di ziar, muy ay ñuy ay nit yu baax nag. Dama amoon sax kersa parce que daf ci am ñoo xam ne samay nit lañ, moo tax mënu ma leen woon wax dara. Signature bi, promoteur bi tëggoon làmb ja sax moo tax ma ñëw signature bi. Mais bi ma ñëwee signature bi rek, Diène dafa def acte bu rafet, parce que bi muy jénn boobu, papaam mi ngi dox sama diggante ak moom, mais dafa pousse papaam ne ko: "Non, bàyyil ma nuyu ko." Bi ma defee loolu, dama xam ne kii ku am yar la. Wallaahi la azim, duy caaxaan. Mais làmb la woon rek, parce que Diène ngembam gëj na laal suuf nag, te ñim doon daan gënu leen. Jullit la, bu ko Yàlla tegee natt da koy nangu. Te seetaan naa benn interview am sànq, ma xam ne kii jullit àqan la. Kon Yàlla na ko Yàlla doolee suturaal rek. Zarko daan ko, yàqalu ko dara ci carrière am, ndax Zarko bëri naa ku ne.
Mais secret Sa Touba lan la? Ndax wax nga ko léegi sa biir wax, ba combat bi desee benn fan ci open press bu nga ne ko victoire bi mu ngi ci sa loxo, secret bi lan la?
Waaw, lépp Serigne Saliou. Man sama secret chaque jour moo ko du ma tàyyi di ko wax, man sama secret Serigne Saliou la. Kuy wër secret Sa Touba, demal nga wër ko ci Serigne Saliou. Man Serigne Saliou laa def sama wéeruwaay. Serigne bi yaakaar ne yaa ne sama ginnaaw, wala yaa may wax, wala yaa may dimbale, jëndal nga démentir ma. Déggoo ma de, barke Serigne Saliou Mbacke, gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, ku dul Serigne Saliou laa la giñante nii newul sama ginnaaw. Billahi lazi laa ilaha illallah, man Serigne Saliou rek laa gëm. Coow li bari na torop nag, waaye dama ne la ku nekk sama ginnaaw jëndal. Ñaata at chaque jour ñu naan Sa Touba, Sa Touba, mais xanaa nag dañoo fàtte Yàlla ay mbiram. Yàlla ay mbiram day able rek. Lu mu la jox ci nit la ko jëlee teg ko sa loxo bi, te da koy jëlaat ci yow jox ko keneen. Lii na ci man nii, barki Seydina Mohamed, bis day ñëw dara du fa ne. Yàlla day jël lépp teg ko fi, ndax jëmm jeeku ëpp doole ak ruu gi, te Yàlla da koy jël. Man dara dérangé wu ma ci àdduna, man sëriñ bi kese laay topp, topp ma leneen.
Mais démb yaakaar naa journée bi métti na sa côté, ndax indi ñetti mbër ñu war a bëri ci benn journée, loolu yombul de.
Yàlla bu lay suturaal lépp ay yomb, te dama gëm ne Yàlla daf may suturaal. Bi may jóge fii, man xam naa ne li ma Yàlla sama borom bi wan, su continuer ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, mbégte dana am, te loolu laa gëmoon. Man xam nga man bokkuma ak sëriñ si ngemu mbër di làqatu wala ñuy tiit. Chaque dimanche ngeen gis ma waaxu wuti mbër, te su ma demee ci moom Yàlla suturaal ma ci moom. Mais loolu sant Yàlla la. Billaahi wallahi taalaay, bu ma santul Yàlla du ma gor, ndax defaluma Yàlla lu tax mu may suturaal chaque jour ci kanamu Sénégalais yi. Damay toog wéet man kese di ko xalaat.
Billaahi wallaahi taala, démb ci guddi daanaka mag Zarko ñoo ànd ba presque ay 2 heures de matin. Après combat bi. Ñoo nekk, ma yéeg ci otoom, sama oto topp ci ginnaawam, ñu jiitlante dem këram, jóge fa dem kër soxnaam, jóge fa dem benn kër xaritam. À la fin laa ko door na ko gaynde mu naaw na ko baal ma teggi jaar nii dem. Mais damay toog ba mu yàgg, man may xalaat lan laa defal Yàlla lu tax mu def ma nii. Barke Seexul Xaddim, billaahi wallaahi taala, barke Serigne Saliou, damay toog man sama jëm bopp di poser sama bopp question: lan laa defal Yàlla lu tax moom mu def ma nii ba di ma suturaal chaque jour ci samay nawle? May santaat Yàlla bu baax a baax.
Am na solo. Mais Zarko jóge na ci nga xamante ni mooy Diène Kaïré, mu amaat combat le 4 février incha Allah, digganteem ak Ñaabu Ndaw. Fu ngeen ci toll?
Mais lamb jooju kenn régularisé gu ko.
Parce que tey dégg nañ mbër bi moom nee na du ko bëre.
Non, lamb jooju kenn régularisé gu ko, te Zarko ay fansam ak ay nitam ñi koy topp ci lamb ñëpp, kenn est-ce que dégg naa ci kenn sax ko ci bëgg mu bëre combat boobu. Mais côté boobu man damay tuuti ci wax parce que Sénégal xam nga dafa xaw doyaar, dafa naqare waxee. Zarko am na staff, xaj na dana ci waxtaan ak ñoom. Ñun daal xam nga lan lañ seex ak moom. Mooy combat bu mu am ñu ñaanal ko ci Yàlla mi dara tawut, Yàlla may ko ci ndam rek. Mais bu dul loolu moom nekkuñ fi di ko naan ko kii nga war a bëreel rek, kaa nga war a bëreel.
Mais est-ce que yoon la Zarko jël avance su Ñaabu Ndaw ba pare wax ak ñi nga xamante ni ñooy promoteurs yi ba combat bi desul lu dul jàpp nan date, desul lu dul ñu xaar ko mu ñëw ñu bëre ko, mu taxaw ne du ko bëre? Loolu tam est-ce que yoon la?
Non, xam nga loolu question boobu question Zarko la ak staffu Zarko, parce que tey man li ma la wax rek, dama mal placé ci côté boobu. Zarko bokkuma ci staffam. Est-ce que ma dégg? Zarko ci ay ñaankatam laa bokk, mais bokkuma ci staffam. La ñu seq man ak moom du wax dëgg Yàlla du côté boobu, parce que bu lu ma ci def li may juum te bëgguma juum. Wallaahi.
Mais bu taxawee pour bëre combat boobu, Sa Touba pare na pour takk ci rib?
Combat bu mu pare pour bëre ko, pare naa pour jàppale ko. Barke alxuraan. Dama ne la Zarko, pour gàttalal la wax ji. Mbëru parcelle bu dëkk parcelle sax bu jël Zarko, ku dul Modou Lo, ci ginnaaw Zarko lañ may gis.
Mbëru parcelle bu jël.
Bu jël Zarko la ax ku dul Modou Lo, te ñoom ñaar ilaa yow mi diini duñ bëre. Waaye keneen ku ko ci jëloon sax laa la wax, ci ginnaaw Zarko lañ may gis.
Macha Allah. Mais diggante Sa Touba ak Zarko ak ñu mbër yi sax laay wax, lan la?
Xam nga nag ji nga diggante Touba ak Dakar jegewul. Zarko déggul ndax dafa taal otoom déplacé ñëw ba Touba fekk ma fa, nekk ak sama famille, sama njaboot. Est-ce que yaa ngi may dégg? Di ma nemmee ko. Bi mu nekkee Gambie, bi muy daataan Gambie, daa ñëw ba ci man sama kër Touba. Waaj door a dem Gambie préparé ji dem di entraîner. Boo nekkee Gambie bu toogee 2 jours 3 jours dana ma woo. Est-ce que yaa ngi may dégg? Boole ma ci ay mbiram. Avance bu mu jël bu ne ko tak bu téye avance bi danaan ma carte téléphone jël naa avance. Mais sëñ bi nañ waxante dëgg nag, ku la yëg nga yëg ko. Man ngor laay ànd ak nit. Barke Cheikhul Khadim. Gis nga ngor googu moo booleeg Zarko, moo booleeg góoru soog. Daf ma yëg di ma nemmeeku. Boole ma ci boppam. Moo tax ma jàpp ko ma nit. Barke sëñ Saliou.
Am na solo. Jóge nañ ci Zarko, waaye yaakaar naa yaa ngi ci wàccaayu le 1er janvier incha Allah, combat royal ngeen duggaat Pikine seen diggante ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Fu ngeen ci toll?
Waa ñu ngi waajaat rek comme niñ doon waajee. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, Yàlla nañ ci Yàlla suturaal may ñu ndam. Bañ naa ko damay wax, dama naan guddi yi ñu toll nii, ku may woo téléphone ci ñi nga xam ne dañ may liggéeyloo, ku mu mënta woo ne ma saatu ba man la naam, nga ne ma lii jàppee ko ci combat bi, joroon nga may woo, arrêté naa liggéey yëpp ba combat bi jàll.
Ñun ñi sax dal laa bett, moo tax ñu mën a am lii tey.
Kon jeex na, gis nga ko bi nga ñëwee dama xamul nu ma leen def rek. Wax dëgg Yàlla dañu toll ci moment yoo xam ne moment yi liggéey la, mais du ay wax. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, Yàlla suturaal Moodu rek, mayaat ko ndam ci combat boobu incha Allah rabbi.
Mais ñu gis combat bi seen face to face yëpp, Boy Niang ñeme gi nga xamante ni ñeme na ko Modou Lo, ñeme na gan gi de.
Mais mbër nag c'est normal, boo jëlee avance am boo ko ñemewul làmb ja du neex. Gis nga Diène Kaïré ak Zarko dañoo ñemente. Moo tax yàgguluñ kenn. Léegi nag loolu mooy boo ci kenn ragalee morom ki rek làmb ji day soof. Làmbu nii la. Boy Niang dëgg Yàlla warut am lu muy ragal ci Modou, parce que li war a nekk ci mbër mi ngi ci moom.
Ndax dégg nga ma? Tey it xelam waroon mën a dal ci làmb, ndax dafa bëreek ay champion, bëreek poids lourd yi, bëreek poids léger yi. Kon buy bëreek Modou Lo warut am lu muy kii. Xam nga, léegi li ci ëpp solo mooy arbitre jénn seen diggante, diggante moom Modou. Boobaa ñu jëflante ñoom ñaar, Yàlla noppi na de. Wallaahi lazim Yàlla.
Ñoo gis ni saa bu ñu leen ne jug leen ñu xool, Boy Niang day daw njëkkante taxaw ci kanam Modou Lo. Ñu seetlu bu mujj bi Boy Niang ba mu ko defee xaw nañ faa xeex ñoom ñaar, mel ni Modou Lo am na lu muy bañ Boy Niang def ko, wala am na lu mu yëg ci digganteem ak Boy Niang ba Boy Niang taxaw.
Mais loolu mooy jaay làmb ji. Xam nga làmb ji ñoom fayuñ leen pour ñu nekk fi di raayante, dañ leen a fay pour ñu jaay làmb ji. Signature boobu lu ko gën a néew am na fi, lu ko gën a gaaw a doy waar am na fi ci ay signature contrat, gis nañ fi lu ne. Loolu méttiwul, loolu du dara, day jaay làmb ji rek. Mais ñëw xam nga ne buñ doon xeex wala dara bi ko Modou ba ma xeex Boy Niang bu ñëwaatee, kon yaakaar naa ay coup day naaw, mais foofu gisoo fa coup bu naaw. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku fi nekk yaa ngi utiliser sa xel.
Waaw. Mais mel ni Modou tam da doon bañ Boy Niang laal ko de.
Modou amul problème yooyu de, ay laal ak ay ñàkk a laal nii, non non, amul problème yooyu de. Yooyu nekk ci xelu gars yi newul ci bopp Modou nag, ma wax la ko tey. Modou dana ko puusal ma jàll ci li mu wax. Dafa bëggoon jàll quoi, Boy Niang taxaw ci kanamam. Modou bëggoon ñoom ñaar ñu taxaw ci digg bi quoi, pour mun a jàkkaarloo public bi ak journaliste yi yëpp. Boy Niang baare ko bañ mu jàll, loolu tax Modou ba mu wax ko.
Macha Allah. Ñu gis ni bañ taxawee ñoom ñaar ci buuxante bi, après Modou Lo génnee na li nga xamante ne mooy téléphone am, gars yi ne ay aaya la doon jàng foofu.
Ah, loolu nag de wax dëgg Yàlla mënu ma cee wax ndax fekkee ma ko, xam nga man nekk ma fa woon. Maa Non, yooyu yëpp laaju ma ko, bàyyi ma ko xel sax, yooyu doonu lu ñuy laaj de sëñ bi nag.
Daanu leen ci yéen ñaar.
Wax dëgg Yàlla am na loo xam ne li may wax rek, am na loo xam ne yëfu nit ki la. Man Modou li ma seq ak moom, moom laa seq ak moom, mooy di fas yéene saa su ne may xool nan laa koy fayee bor bi ma lebal. Bis bu Yàlla sàkk rek loolu laay toog di ko xalaat. Kii lan laa ko mun na defal ci àdduna ba xam ne man tey jii nii yëg ne man fay naa kii bor bi, fay naa ko kese.
Mais génn Pikine war a duggaat Pikine, loolu du dina yomb.
Yàgg nañoo jënd Pikine duggaat Pikine, Yàlla dañuy suturaal, Yàlla nañu Yàlla gën a dollee suturaal rek. Nee naa la sànq ci biir wax Yàlla noppi na, gis nga ma wax la ko tey. Billaahi wallaahi tallaahi, Modou Lo bu waree daan Boy Niang, mbindeef mu Yàlla sàkk ci kaw suuf munta tee mu daan ko bu soobee Yàlla. Waaye bu ko Boy Niang waree daan, mbindeef mu Yàlla sàkk munta tee Boy Niang daan Modou. Ndax dégg nga bu baax la wax ni Yàlla sun borom bi dañuy sabablu di ñaan Yàlla mu ñuy wan it, di ñuy wan ay secret, di ñu may. Ndax dégg nga bu baax la wax ni waaye dina mën a la lu waay yor nit yoroon na ko te jóge na fi. Ndax dégg nga bu baax la ni lu waay mënoon nit mënoon na ko te jóge na fi. Ndax dégg nga mën ak mën a di moo am, te Yàlla dalay wan lu weex ba ñëpp gis ko mu def ko mu ñuul kooku. Yàlla kenn mënu koo natt, doonul ku ñuy xam. Ndax dégg nga bu baax la ni dañuy sabablu di ñaan Yàlla rek, Yàlla di ñu suturaal. Waaye li ma la wax rek yàgg naa leen ko wax, séntu naa sax indi mbër ci làmb ñu dóor ko mu daanu, te boobaa damay santaat Yàlla sama borom bi. Ndax gis nga ak njaboot lu ko gën a sax ci xol Yàlla sàkk ko, te da ngay am njaboot Yàlla seppi ci kenn jël ak ruwam nga di ko xool te doo ci mën dara, te da ngay sant Yàlla, te looloo gën a metti ay defet. Kon ñun ay jaam rek lañ. Billaahi wallaahi taalaahi dara du ma bett man, barke Serigne Saliou. Ci làmb, barke Serigne Saliou dara du ma bett. Billaahi wallaahi taala pare naa di dem di indi ndam, pare naa di dem di ñàkk ndam, pare naa di dem di machinil di ñëw.
Mais boo yóbbu mbër mu am defet, boo ko defee lan ngay yëg yow?
Da ngay santaat Yàlla, xam ne Yàlla mi la doon may moo la xañ. Boo doonee su gor lim la may ëpp lim la xañ. Boo doonee su gor waroo taxaw di am lenn loo xamante ni tey moom nga ciy contesté. Loolu gëmati Yàlla la nag. Mais sëñ bi ñaata ñaata victoire lañ ma limal ci saison bi? Chaque dimanche ngeen gis, chaque dimanche wala chaque samedi ngeen gis saa Touba am mbërëm yu bëre mu wàcc waaxu lu wuti leen, Yàlla suturaal ko ci. Kon man danaa ñëw ci làmb tey ñàkk di waaye na tamit, kon man lan laa.
Am na solo. Tey boo amoon conseil booy jox waa axlu làmb, lan lay doon?
Mooy ñu surtout ñi nga xam ne ñoo ŋànk làmb ji, ñu gën a defaraat làmb. Service d'ordre bi, maa ngi leen di, samay xarit lañ, samay lépp lañ, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, bu kenn débordé wala dara, na ñaari élément rek dem ci moom. Ñaari élément kese luñ bëgg a régler ci kooku nañ ko régler. Buñ demee ñu xam ne nit la, doomu aadama la itam comme ñoom, te itam seen grade yi la leen gars yi rusee. Ndax tey ku ci solu toon tenue dajeeg sa morom ci mbedd mi, foo ko jaar loolu fa jaar. Buñ solee tenue bi gars yi dañ leen di respecté. Da ngay gis benn gémi taxaw tiim lu mat 50 personnes, fu mu leen wax jaar leen fa ñu jaar fa, kon gars yi respecté nañ leen. Nañuy dawal compréhension di bañ a toroxal doomu aadama yi, parce que gis nga dafa am loo xam ne dafa metti.
Kenn bëggu ko. Nit ñëw ci stade bi, ay nawleem di ko seetaan, écran yi di ko jénne, nga jàpp ko di ko dóor, di ko humilier, di ko toroxal, ay mbokkam di ko gis, mu doon image, ay noonam di ko dagg di ko dugal ci internet bi. Loolu xaawi sutura doomu aadama la, te Yàlla bëggul kuy toroxal nit, bëggul kuy xaawi sutura doomu aadama, ndax Yàlla lu mu sàkk lu ne doomu aadama ko ci gënal. Gis nga ku mel ne Alaaji Bécaye Mbaye, dama seetaan benn image, sama yaram dafa daw, bi Tapha Tine di bëreeg Elton ba deret ji jënn ci kanamu Elton bi Elton di dem ardo, ma dégg El Hadj Bécaye daal ne ko bu ko wane, bu ko wane, bu ko wane. Xoolal boobu xel, parce que bëggul sax ñuy jénne loolu, image boobu noonu, ay famille wala dara di ko gis. Waaw, te pourtant léegi da ngay gis journaliste yi wala yenn kii seen mbokk yi ñu ngi yàkkamte lu am bañ jël ko taaj ko ci kii bi, te mu leer na la kum ci doonoon yow doo bëgg mu jénn. Dama bëgg ba ci seen liggéey bi yéen ñii kenn ku ci nekk loo bëggul mu jénn ci sa jëmm ji, bu ko jénnee ci doomu aadama, ndax lii ngeen nekk itam da ngeen ciy jaamu Yàlla de, bu leen ko fàttee. Yéen journalistes yi, lii ngeen nekk nii, bu leen bàyyi leen xel ne da ngeen ciy jaamu Yàlla, parce que lu ci waay def lu ne Yàlla dala koy fay ci lu baax, lu ci waay def ci lu bon it Yàlla dala koy fay. Te ku xaawi sutura doomu aadama, bala ngaa dee Yàlla xaawi sa sutura. Kon nañuy suturaalante, ndax li may faral di wax chaque jour rek, sëñ Abdoulaat nee na ku fen dalaa neex, kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko. Kon nañuy suturaalante tey dimbalante te Yàlla tax, tey jàppalante te Yàlla tax. Kenn ku ne ki nga tane na nga ko dimbale te Yàlla tax. Gis nga jàmbaar joxe metti na lool, ndax ku sañoon bokk ci ñuy joxe. Xaw ma ndax dégg nga moo la dégg.
Dégg naa la bu baax.
Joxe li muy metti metti, nangoo ko gën a metti, ku sañoon bokk ci ñuy joxe. Kon ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may nañ dimbale ñi nga xam ne amuñu, te xam ne bis day ñëw ñu mën a di loo mun a yor ci àdduna, bis dana ñëw doo ko tal. Kon def ci lu baax te Yàlla rek tax. Suñu jàmbaar ji Serigne Saliou xàmmi wutoon million coupe dërëm, dara dérangé wu ko woon, lu dul Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ñuru ko woon. Lu mu am jox ko jaamu Yàlla yi, daan suturaal it. Bu nit musaana def dara ci kër ga sax bañ koy jéem a boole wala dara, boo ñëwee di kalaame, li sëñ bi gënoon a bañ mooy ak kalaame. Soo ko defee dootoo ko tollante, bëggul ku koy boole kenn, wallahi la azim. Kon ñun wax dëgg Yàlla ñu ngi santaat Serigne Saliou daal bu baax a baax a baax a baax, ñu koy sant bu baax.
Am na solo, waxtaan bi am na solo. Kàddu yu mujj yi.
Kàddu yu mujj yi mooy di sant Sénégal yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di nuyu itam kenn ci man muy nit ku baax wax dëgg Yàlla, muy papi, doomu yaay Zarko la, xam na bu baax, moom xam na man xam naa, maa ngi koy sant bu baax a baax. Nit ku baax la, ko oyof la, gisee nañ démb ndeysaan waxtaan, mu doon nit ku baax, te ci kàttanu Yàlla ak yonent lu mu nekk dinaa ca ne incha Allah, ndax nit ku baax la. Man kenn mënuma convaincre ci dara, parce que man dara dérangé wu ma, nu ma nit jàppee noonu laa lay jàppee, dara fëkkuma nag, ku yore million ku yore dërëm laa yemale. Man benn star laa am ci kaw suuf muy Serigne Saliou, kenn du sama star, ndax dégg nga ma. Di nuyu Aïcha Diko bu baax a baax, madame Diko, Nicolas Faye sama xarit, maa ngi koy ziar di ko nuyu bu baax. Di nuyu itam Fat Kiné Badiane nekk ba États-Unis, moom ak Fatim Lo ñoon Anta Libaas, bàyyi ma kenn, maa ngi leen ziar ñoom ñëpp. Sama gars yi ne ci diaspora bi, Abdou Seck ñoon Abdou Fata ak Mimi, soxna Mimi bu sëñ Fallou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne Saliou Mbaye sama xarit, Mohamed Ndiaye, gars yëpp bàyyi ma kenn wax dëgg Yàlla. Tafa Sall deuxième mai nekk ca Kaolack, di sama doom, di sama jumeau, di sama lépp, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax ci dooley Serigne Saliou. Di leen wax na nag bëri na ci loo xamante ni tey gars yi ñu ngi may woo rek di ko jàmbat, muy gars yi nga xam ne dañoo xaw a néew kàttan ci seen néegu sëy yi. Nañ seeti ku ñuy wax El Hadj Mor Cissé. Waaw, Mor Cissé mi ngi fii ci 24, Gis naa sax sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy doon dugal numéro am. Xam naa dinaa leen jox numéro am internet bi ñu dégganteeg moom. Wax dëgg Yàlla, bagage yi baax la yor. Ndax nit jàmbat na ma fekk ma jénn ma boole kook moom mu dem fa jëflanteeg moom, wool ma boppam téléphone sant ma, ma ne ko bu ma sant sant ko moom. Ndax man kat bu fekkoon ne maa ngi fi dama cee jëflanteeg yow sa xol sedd, waaye comme que néew ma fi mënuma la woon a xaarloo, moo tax ma yebal la ci moom.
Yaa baax, bu la neexoon na ko xaaral bi ma ñëw.
Beneen bi ci topp, xam naa ne danañ yaatal beneen jotaay boo xamante ni day jot Sénégalais yi xam bu baax a baax ci lan ak lan lay liggéey ak lan ak lan lay faj.
Surtout loolu bëri na ñu koy laaj.
Ndax ñu ci bëri dañoo yaakaar ne ci làmb rek lay yëngu. Làmb nag Yàlla ñu ko nattoo, muy wàllu xëccoo sax laay wax, muy làmb, muy football ak yeneen ak yeneen yi doomu aadama yi di xëccoo ci àdduna. Yàlla moo ñu ci may ñu ciy def ay preuve, waaye li nit ñi xamul ci ñun moo ëpp doole foofu lii ñu gis nii. Te ñiy dëkk ak man xam nañ ci dara. Maa ngi sant bu baax a baax, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci kër gi, muy Modou Anta sans frontière. Moom du ma taayil ci di ko wax, ay yii boolewuñu, Serigne Saliou moo ñu boole, ndax addunaam yëpp Serigne Saliou la. Xaadim Anta Seck sama rakk la, sama lépp la, ñu bokk na ci kër gi, muy nit ku baax, Galaay Taalibe Bamba, doomu ndey Ada Fass, mooy sama chauffeur, doon nit ku baax a baax. Di nuyu Bawol Bawol yëpp nag, képp kuy Bawol Bawol ak ñi naan yokkal ma jaay la ak ñëpp, maa ngi leen nuyu, di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxo avocat yu Bawol, Ousseynou Thiaw ak Assane Thiaw Cheikham, ñoom ñëpp jël naa nuyoo bi ak ziar bi teg ko seen loxo. Kuy Bawol Bawol rek ziar naa la, nuyu naa la, di la ñaanal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Bàyyuma kenn. Mbay di foncé sonal naa ko trop. Sama oto bi chaque minute laa koy woo, xoolal ma nangam, xoolal ma nangam, mu nekk di foncé, wër ko wër ba gis ko, indil ma ko. Maa ngi koy sant di ko gërëm moom mbay di foncé, muy nit ku baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Laay Touba maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm, borom moteur yu baax yi. Wax dëgg Yàlla, bi ma fi amee problème mu moteur, Aziz Ale Ndiaye daf maa woo, yëkkati 500 000 may ma ko. Wallahi lazim. Ñeneen gars yu baax yi, kenn ku ci nekk damay jékki-jékki rek kenn ku ne di la woo, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Ale ñaa maa ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm, barke Serigne Touba, doom ba dikke ñaa la, Yàlla sàmm ko, taxaw ko, barke alxuraan. Ousmane Sy Jesner, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, ak mbooleem koo xamante ni yaa ngi marché asalem, Omar Niang, Serigne Mbacke Jonn Jongo ak boole jongu magam, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ay nit yu baax lañ. Cheikh Diagne ca Touba, Assane Fall Global Tissu, dañuy jël seen ay tissus yu cher di yëkkati du ma ko jox. Ndax leen di ñaanal jàmm bu baax, di ñaanal Jamaïcain jam production, bis bi mu dëgmal Yàlla na ci am lu kawe njortam, barke alxuraanu karim. Nit ku baax la, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Ak Baba Diaw, bis bi mu dëgmal moom itam Yàlla na ci am lu kawe njortam. Promoteurs yi dañoo sonn te autorités yi nañ leen jàppale bu baax a baax a baax. État nañ jàppale promoteurs yi, parce que promoteurs yi jeunesse bi lañ fi nekkal, làmb ji jeunesse bi rek ñoo fay daje. Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour na gën a jàppale jeunesse bi, parce que jàmbaar la, nit ku baax la, déggante nañ, mu doon nit ku oyof, nit ku baax, ku am yite. Kon li des mooy na jàppale jeunesse bi. Man loolu rek laay wax, nañ jàppale jeunesse bi. Réew mi jeunesse bi rek ñoo ko moom, ñoo ko moom. Kenn moomul réew mi, jeunesse bi ñoo moom réew mi, parce que lu fi diis ak lu fi métti lu jeunesse bi ñoo ciy xaru. Kon nañ leen jàppale te Yàlla tax, parce que dañoo sonn, nañ leen jàppale. Gis nga tey jii ni réew mi, état ñi mu waroon a gën a recevoir, gën leen a jàppale mooy promoteurs yi. Parce que tey bu ñu toogoon téye seeni loxo, agression bi dana bëri, problème yi dana bëri ci dëkk bi, ndax ku amul lu mu lekk dana dem. Te booy yëpp léegi wari taluñu agressé, taluñu dara, liñ tal mooy dem entraînement, wàcc ci géej gi, xaar ku leen fay ñu dem bëri ji. Léegi suñ demee ba gisatuñ loolu, kon day ñaaw. Buñ bëggee dimbale jeunesse bi, nañ woo sponsor yi ñu ñëw jàppale leen, woo promoteurs yi jàppale leen, dooleel leen, làmb gën a tijjee ko, parce que ñun suñu culture nationale làmb la. Sport bi nga xamante ni moom lañ ëpp lu ñuy suivre fii làmb la. Kon nañ jàppale jeunesse bi, jàppale promoteurs yi. État ñu ngi leen di lancer appel foofu, di leen wax ne nag Yàlla na Yàlla saxal jàmm ci réew mi. Modou Baye Fall sama xarit, petit promoteur. Bàyyiwuma kenn. Di ñaanal itam, wax dëgg Yàlla, nit koo xamante ni daa doon kenn, muy nit ku baax, muy Fuuta Production. Yàlla na Yàlla fëgg boppam. Yàlla li des ci dundam, Yàlla bu mu ci amati benn nattu, Yàlla bu mu ci amati benn gàllankoor. Barke yonent Yàlla Muhammad. Nit ku baax la, ku oyof la. Ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ñaanal suñu papa Abdou Bakhoum. Démb gis nañ délégation bi mu indi ci stade bi. Taxawaay bi rafet na trop, yal na Yàlla guddal fanam ak mboolem ku àndoon ak moom. Yàlla sagal ko, suturaal ko, teral ko ak xaritam bi nga xamante ni muy Modou Mbacke, di nit ku baax. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak ñun Jules Balde ñëpp rek, bàyyuñ kenn daal. Sama père Yaram Gueye, maa ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm. Lay Pythagore, Lay Njombor ak ñoom Papis Ndiagane, Baba Kampal, Mor Cissé, Sëñ Cissé, Babacar Sy, bàyyuñ kenn. Wax dëgg Yàlla moo si la bàyyiwuñ kenn daal, parce que bu ñu limee duñ juum, dañ dut matal. Ndax tey ñi nekk suñu bopp ñëpp, nekk suñu xol ñëpp, ñu am yéene tudd leen bari na, mais kenn mënut a matale lépp. Mais sant nañ bu baax daal, sant nañ bu baax a baax a baax ba sa fa sant yam. Barke Serigne Saliou, Yàlla na ñëpp am jàmm, barke Serigne Saliou, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf Pape.
Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.